أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. صدق الله العظيم.
Allahu alazim, masha Allah.
Tabarakallahu, maa ngi nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi bëggoon continuer aaya bi, waaye suñu kilifa gi mi ngi commencé yàq émission bi. Tey ndeysaan. Alquran moo mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen même yéen nit ñi bu ngeen jommiwul sax jinne yi jommi nañ. Te fii ku fi jommi ñu laaj kan moo ko jommal, xanaa jinne la. Waaye nag ba jinne yi déggee ñu jàng alquran dañ ne qaalu inna sami'na qur'anan ajaban.
Ajaba, wallahi.
Ñoom nag ñoom ba ñu déggee alquran lañ jommi. Te jinne moom jommalaate lañ ko xam.
Wallahi.
Kon alquran ku mu munta yëngal rek war nga xolaat sa bopp.
Seet sa bopp.
Sama borom Yàlla nag subhanahu wa taala, comme niñ ko waxee woon démb, muy dankaafu nafiq yi. Xaj Njaga mu am benn sew-sew bu doy waar boo xamante ne nit ñi ñaareel dafay togg seen bopp. Surtout ku muy arrivé mooy koo xamante ne dafa bëgg Yàlla. Def bàkkaar ak nekk nafiq bokkul.
Def bàkkaar ak naafeq.
Ak nekk nafiq dafa am kilifa gu mag goo xamante ne gu mag. Ndeysaan dafa am benn conférencier bu mel ni man doy waar lool. Nit ñi di ko xaar ci jotaay. Fekk ndeysaan tooñ na boroomam. Kilifa gi woo ko ne ko yow la jotaay bi di xaar pour nga waxtaanee diine. Moom rusul kilifa gi mu ne ko su ma la nëbbul de, man de am mënuma agsi ci jotaay bi ndax dama tooñ sama borom. Mu ne ko demal nga waajal te fexe maanaam jàng ñaan bi, julli ñaari rakkaa. Boo ci noppee nga ñëw nga wax ak nit ñi la nga tooñ nag, kooku sa diggante ak sa borom la. Léegi ki nga xamante ne bakkenam daf koo wër, bànneexam wër ko, iblis wër ko, mu am ñetti noon. Te ñetti noon yooyu yépp pour nga rëcc ci ndimbalu Yàlla la. Bu la Yàlla toggee nga nekk ci benn bàkkaar, kooku ñaan Yàlla rek moo koy dindi, ndax nattu la. Léegi nag mu des ci li nga xamante ne moom ngay wax ak nit ñi. Am na ñoo xamante ne dañuy wax luñ gëmul, kooku la ñuy tuddee naafeq.
Mooy naafeq, wax lu mu gëmul.
Waaw, kon yow bàkkaar bi ngay def kooku sa diggante la ak sa borom. Tekkiwul ne yow boo defee bàkkaar ak boo taxawee ci kanamu nit ñi la ngay fësal loolu rôlu naafeq la, déedéet. Mais dañuy bañ bi maana yaa ngi digal nit ñi ñuy julli, ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab fala taaqilu.
Anfusahum.
Léegi yaa ngi digal nit ñi ñuy julli, yow julliwuloo.
Beneen bi dana ñëw ci sax yaa ngi tere nit ñi bàyyi leen mooy Yàlla te yaa ngi njaaloo. Léegi nag njaaloo bi ci lan lay aju? Am na koo xamante ne maanaam dafay dox ci yoon ba bàkkaar fekk ko ci. Am koo xamante ne nag moo lal dilwa.
D'accord, moo provoqué bàkkaar bi.
Moo togg daa bàkkaar bi. Kooku nag munta yem ak koo xamante ne dafay dox ci yoon dëgmal dara ba bàkkaar fekk ko ci yoon. Kooku dafay dem mu tub tub bu sell, jéggulu Yàlla. Mais bi nga préparé munta yem ak boo xamante ne daf la dab ci yoon.
Boo xam ne yaa ko sookee.
Waaw, ci gars yi naan yaa lal dil bi. Kon bu ko defee mi ngi noonu. Naafiq daal ci waxin mooy ki nga xamante ne paaka ñaari boor la. Yàlla dafa ne alif lam mim, dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Léegi aaya munafiquun bi boo ko bëggee dégg da ngay delluwaat ci suratul Baqara, ndax Yàlla daf leen séddale ci ñetti xaaj. Mu ne ñii ma waxal ci alif lam mim ba ci ulaika humul muflixuun mooy ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla ci kumpa, di taxawal julli, di jël seen alal nag di ko dundale ci yoonu Yàlla. Yàlla nee na ulaika humul muflixuun mooy ñi nga xamante ne ñooy ñi texe. Léegi nag mu jël ci ñaari aaya wax ak ci yéeféer yi nga xamante dañ taxaw ne carrément ñoom gëmuñu Yàlla. Bu ngeen ñuy waxal Yàlla ñu ngi koy dégg waaye gëmuñu ko, ñoon dañoo fidèle. Wax nañ nan la borom bi waxeek ñoom. Inna alladina kafaru sawaun alayhim andartahum am lam tundirhum la yuminuun. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun azim. Mu ne ñi nga xamante ne dañ taxaw ne gëmuñu Yàlla, Yàlla moo lënkaañi seen xol ci xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ak seen dégg ya. Mu ne wa ala absarihim gishawa, gis giñ doon gis Yàlla ba muy rof seen xol cofeel ñu bëgg Yàlla, Yàlla nee na yooyu lépp la kastere. Yàlla nee na nag ulaika yooyu la gaay nag moom maanaam wala hum aji nekk na di dal seen kaw adabun mbugal azimun bu mag. Léegi nag mu des ci saar bi ñu tax a jóg muy naafeq yi. Yàlla wax ci ñoom aaya boo xamante ne bu dul jeex la si suratul Baqara ci wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bilyawmi al-axiri wa ma hum bimuminin yuxaadicuuna Allaha walladina aamanuu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun ila axiri. Kon yii yëpp ay mbir la yoo xamante ne borom bi daf ko wax ak naafiq bi jëm ak moom fu kenn xamul. Ci gàttal daal imaam, bu ñu bëggee tënk ndax ay ayaat la yoo xamante ne dafa yaatu. Tabarakallahu duñ ko mën a indi lépp, waaye di wax ne jikko la woo xamante ne Yàlla daf koo bañ te kooku ci digg bi la nekk. Jaunul ñuulul, xew mu tas moo ko tas.
Mu'min mu ne ca kaw.
Waaw wallahi.
Kaafir nekk ci suuf.
Nekk ci suuf.
Léegi nag na munaafiq ñoo ne ci digg bi.
Mu nekk ci digg bi.
Gaa yi seq leen.
Te Yàlla ne innal munafiqina fi darkali asfali minan Amin ya rabbal Amin.
Wallahi Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla na ci Yàlla musal.